Dikkati na boru Sénégal gi day fi mu ne moo raw deeru xew, ña ngi koy yaal yaalee fu ne ba maar day taali. Tribune yéene kaay naan man dee bor bi kay fi mu ne e la ko dal seddul de teelan naan ay du yem ci bopp borom. Yéene kaay bi dee média bi naan man finance publique ya ña ngi ca sàllar ñi ku daal di dund lu metti ñoom it. FMI nag daal di saytuwaat saytuwaat nu mu gën a leere bor ba nga xam ne moom la ñu duppee dette publique ba. Fi mu ne évaluer nañ ko sës ko ca mur bu bari pont ba ma nga ca 100 boo jël 132 ci PIB ba. Yokk googee riig nan ca nag bor ya nga xam ne entreprise publique ya ca lañ bokk. Lii nag agence Boomerang moo ko précisé. Yéen kaay bi naan man Sall ngaari organisé na nag défense am ba mar day taali, ma ngay wut ñu koy layal, fixé ab ultimatum, riig ultimatum ba Cour des comptes, waaye tam ministère des finances. Ay waxtaan yoo xam ne war na am nag ngir programme bu yees boo xam ne FMI ak Sénégal ñu ngi ko war a séq. Lii dees na ko amal ayu bés bii ci Ndakaaru. En attendant les événements, yéen kaay bi des média bi naan man Peter Doyle, ex cadre bu FMI, ma ngay tuumaal Macky Sall, ma nga naan ko yaa nga orchestré ak catastrophe goo xam ne Sall lii nga tëgg ci réew mi ñaaw na, saax-saaxee na koom gi te moral ci boppam daanaka da koo nanguwul. E tëgg wandeel nga réewum Sénégal ba maar de Italie, jaxase nga réew mi, jaxase koomam, waaye tam gàcceloo ko daanaka ca bitim réew. Laas yéene kaay naan man en tout cas réew mii ñu ne ñaar ñi nga xam ne ñoo ne ca bopp ba ay défi yu rëy moo leen di xaar. Yéene kaay bi naan man résistance ci wàllu changement, lenteur institutionnelle, waaye tam déficit ci wàllu communication, ndax communication bi doyul, des na de. Yéene kaay bi naan kon moo des kay. L'Observateur naan man waxtu woowu moom Thierno Alassane Sall day génn na ci cellam ga, ma nga naan porté naa plainte ca coowal ASER ga. L'Enquête naa mujj naa ci plainte bu nekkee nag justice su réew mi jëlul ay responsabilité am. A Thierno naan danaa ca def la ma man de. Ma nga naan beneen drame bi moo di ab entreprise privée Forvi Mazar gën a crédible nag suñuy institution ngir nag suñuy mbir yoo xam ne e koomu réewum Sénégal sës ci ñun la daal di laalee. Ña nga yor ab gouvernement goo xam ne gouvernement épicier la, ña ngay ronxee lépp lu ñu mën ci Sénégalais yi. Ma ne la 15 xeebuñu ko, waaye nag tension ah waxtu woowu kay ña ngay duufal seeni gafa ñoom. Tribune yéene kaay naan man chroniqueur bii di Pape Matar Diallo ma nga dal ci kaw régime ba de, mi ngi naan waxtu wa ngeen di wax wàllub redressement, waxtu wa nga xam ne yéen a ngi naan citoyen askan wi e serré leen seen ceinture yi de, muñ leen daal ndax dëkk bee ni mel. Waxtu woowu ma ni la seeni budget yéen a ngi koy yokku ba maar day taali, seeni fonds politique yi dara wàññiku ca xanaa yokku. Pape Matar mel ni ku naan leen ku ngeen yàpp. Les Échos naan maan booba ci livre Afrique au cœur, lancement ba ca New York, Ban Ki-moon de ma nga tagg Macky Sall ba maar day taali, ma nga naan kon homme d'état africain nga boo xam ne àdduna warngal këpp war a roy ci yow daal. Yéen kaay bi naan maan bul dem booba ña ngay enquête nag ci manifeste diggante 2021 2024 ba. Yéen kaay bi naan man l'enquête nan ca ba nuppi, laaj ba moom moo di dossier yi nga xam ne ña nga instruction fees ko def ak nees ko def. Yéen kaay bi naan man coowal François Mancabou ma nga ni coowu ca njombaxtal ndawu yoon ci réew mi, ma nga ca table juge bu deuxième cabinet d'instruction. Dossier Alexis Diatta, dossier Idrissa Goudiaby, ñoom ñaari jébbal nañ ko ay juge d'instruction. Laaj ba mooy juge d'instruction yooyee e dañuy topplu wala dañuy arrêté ji. L'évidence yéene kaay naan man en tout cas rapport moo ko ni niib daal di téye di rapport bu CENTIF, jàpp ko nag ci blanchiment de capitaux. Yéene kaay bi daal di ne Mohamed Dieng e ëllëgëm leer na ba noppi ñi day tàbbi kaso wala lan moo ca am, ndax CENTIF ma nga naan coow lii weesu na ab fraude financière, ab système organisé la boo xam ne e mënees na ko méngaleeg association de malfaiteurs ak blanchiment de capitaux. Parquet financier bi nga xam ne moo yor rapport ba fi mu toll nii moo war a décider nag ci ëllëgul Mohamed Dieng gii, dees na ko topplu wala yaatal procédure yi ba ci ñeneen ñi nga xam ne nag tudd nañ leen ci boobule rapport. Et document bi nga xam ne moo génn barki Dembo Ndiaye dafa ñëw complété nag ba nga xam ne décembre lañ ko xamle woon, yokk cere dolli ñeex ci élément yi nga xam ne manees na cee toppee nag PDG bu Mir Holding SA. Waaye Mohamed ma ngay weddi de e ma nga naan la ñu koy tuumaal dara ca amul. Direct News naan man geneen coow a ngi nii mu laal na groupe Taraaf ga, ma nga naan yàq der, désinformation daal la ñu mën a nemmeeku ci lii, waaye dëgg-dëgg la nekk dëgg ci wàllu yoon mi ngi de. Ay fana ngi nii ñoom it ñu leen di yaal yaalee mu laal groupe Taraaf ga, ñu ciy joxoñ baraamuk tuuma groupe ba, waaye tam di ci joxoñ baraamuk tuuma responsable ya. Na nga naan la am waroon nag la ñuy wax de, amul benn contrôle judiciaire goo xam ne et juge d'instruction jébbal na ko monsieur Saïd Taraaf Kujuk wala it jébbal ko doomam ji di Aliya. Avocat ba maître Sayer Lo Thiam moo ko daal di xamle, ma nga naan nag presse ba la ñuy wax waroon nag la ca contentieux ga, ndax contentieux gi laalee njabootu Taraaf Kujuk mësta soxal nag ay tuuma yoo xam ne ay virement 50 milliards la. Tension ah lii lépp nga xam ne ñu ngi koy daal di xamle te plainte ba sax lépp luñ ci def ci argument du dëgg, kenn justifié ko. Looloo tax nag ñu setal leen ban set wecc, non-lieu daal di am gannaaw ba nga xam ne chambre d'accusation.
Bu cour d'appel ba def na ko ci arrêt numéro 203 bu 19 juillet 2022. Yéeni kaay Pape Jogoy Fay ba naan man tension la waykat wa waxoon bul def dégg rek daal digam dara amul nag ci mbir mi. L'Observateur naan man boobu waxtu moom réewum Sénégal day defet ginnaaw defet daal ca la ñu dëkk. Yéeni kaay bi naan man ci présidence bu convention antidopage ba, Sénégal ñàkk na place am ba ca UNESCO ca Paris. Moom ministre bii di Khady Diène Gaye mënta fexe ba succédé Matar Ba. Booba Vox Pop ma ngi may xamal ne boo moytul dees na lompoñal daal système sanitaire bii ci novembre gi. Syndicat bii di Alliance des syndicats autonomes bu santé moo soobu nag ci grève, déposé na préavis moom ànd gësëm ab plan boo xam ne miti na daal. Dees na ko doore ab sit-in national goo xam ne aljuma 21 ci weeru novembre lay daal di am, ab grève générale bu 2 fan ñu war ko amal talaata ak àllarba 25 jàpp 21 ci weeru novembre gii. Booba Source A daal di may xamal ne Baara Dolli day kase na code ya ci livre rouge bi nga xam ne ma nga naan moom Baara Dolli ay fan ak i weer la daal di toog di réfléchir, xolam mitti lool, mu tàmbalee jooy di xalaat nag lépp li nga xam ne am na ci réew mi te jaar ci régime Sall ga. Métit googee tax mu daal di bind téere bi nga xam ne wane na faatu bakkan yam ci réew mi te justice amu ci, ay blessé yi nga xam ne kenn mënu leen faj, ay ndaw yoo xam ne dëddu nañ seenu njaboot, ay émoticône taxoon ñu tëj ay nit. Ma nga naan autorité yi yees yi dañoo war jël seeni responsabilité ci jàpp Sall daal. Lii la Baara Dolli xamle de. Le Soleil naan man en tout cas moom président Diomaye ma nga bëgg a restaurer nag mémoire yu héros africain ya. Ab woote la ci def bu am solo. Le Quotidien naan man fi mu ne de état bi e cash lay séddalee askan wa. Fi mu ne 3 milliards ci suñuy koppar, Banque mondiale jébbal ko Sénégal, ñu jébbalaat ko 10,000 ci ay njaboot diggante Louga, Bignona, Gossas ak Ranérou. Bénéficiaires yi nag ñu jëlee leen ci RNU. May mun a jéey lancé waat beneen opération goo xam ne cash transfert lay daal di def, toll ci 1 milliard ak 300 ci million. Mu war koo tàmbali ni ki tey ci Podor, ñu war ko jox diggante Podor, Matam, Bakel, Kanel ak Goudiry. Booba L'info yéene kaay di ma xamal ne 12 million ci Sénégal akub xaaj ñi ngi exposé ci danger yoo xam ne risque environnementaux la. 100 boo jël 67 yu toftal 8 ñi ngi dëkk ci zone yoo xam ne dañoo exposé ci risque yu mag a mag ci wàllu environnement, diggante mbënd mi, pollution, embouteillage wala yi dëkk gi nu dëkk jege ay industrie. Lii nag mën naa lor seenu bakkan ba maar day taali. Tribune yéene kaay naan maan nga tegit ci ne 258 ci cas ci fièvre vallée du Rift am na ci réew mi, 21 ci doomu aadama ñàkk ci seenu bakkan, 6 ci diiwaan wopp ji samp ci réew mi. L'évidence yéene kaay booba naan maan Bara Gaye social yet wa dal na fa mu daan dal. Lu toll ci 250 ci kit scolaire jébbal na ko nag ña nga xam ne dañoo amee laago di jàngkat ca Mbàkke, fas leen a wàññil jafe-jafe yi nga xam ne am na ko ngir mën a jàngi, ñàkkug moyen ga joxoñ gañ leen di joxoñ, waaye tam ñu mën a am encadrement boo xam ne bu adapté la. Njiital association Ànd Jëriñ Askan Wi, inégalité la fi bëgg a tebbi, moo tax it ñam ko jébbal seenu njaboot kontaan nan ba maar day taal ne lii dina impacté dëgg-dëgg ci seeni njàngub doom. Walf Quotidien naan maan booba nguuru Sénégal e wax lu ñaaw ak saagante ci réseau yi la bëgg mu tàbbi fi ba faw, jële kay ci réew mi lañ ko bëgg daal di def. Walf Quotidien naan man fi mu ne ña ngay jàpp ba maar day taal yi. Tribune yéene kaay naan man làmmiñu daaru gaynde Maki ak Boy Dakar day benn weeru kaso lañ leen tëj. Walf Quotidien naan man ma yigli rek, fi mu ne ñi ngi jàpp ci réseaux sociaux yi saagakat yi ba maar day taal yi, te jàpp gi nag dafa am tàmbali de. Yéene kaay bi naan man amagul njeextal. Fi mu ne toog ci say réseau di wax lu la neex ak saaga dakk ci réew mi lay def ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm teen doog jàmm.